Ak détermination. Waa Batora ñoo ànd ceeg Lutte TV def triplex bu neex boo xam ne vraiment ñaari mbër yi waxante nañu ba mu neex, dem nañ sax ba bay laal moi au moins ñoom ñaar. Boucher alias Xorom Polle dugg ci te yoonam nekku ci, waaye jour boobu moom tamit daf ci bëri ak Ama Dia. Moom nag Boucher waat na ci Yàlla ak yonent bi, waat ci Sëñ Tuubaa ne Liss dama lay ngemb nga daan Diop 2.
Waaw, lu tax loolu?
Seytaane ak sob. Boucher moom, waaw, Boucher moom ku ne xam na ni moom seytaane bu daw la. Mais ak lu mën a am, vraiment gis nañu ñaari jeunes yoo xam ni ci wàllu public kenn ëppale wu leen ko. Tey Liss da doon dem, Ada Fass na ko wàññeekul yegg ko. Diop de doon dem, Mor Kankang ne ko yegg goo, mu dëppaat bëri Tapha Mbeur daan ko. Waa Batora ñi mën a ëffal te di ay seytaane fay leen ay millions, neen nañ ko leeral. Diop de saa waxi dem mooy saa waxi tey. Chaque jour man la ma jigéen waaye commissaire bi ci yëmbal borom jàpp rek defee rek. Nee na ko boo ma dàqee bàkku, su may bàkku da ngay xaar. Ma ne ko Diop de nooy bàkkoo? Mu ne ma fa ma daan jaar rek laa daan jaar, jam noir fi may takk njalabaan nga sotte koo sow ma yenu njaq la mouchoir yu weex yi génn ma njaab njaabaat njaab jàkkaarloog sama géwél ne ko Fatou Lawbe lu mu wax bitër ñu ko ba mu yàgg ne ko ba mu wayee lu mu wax. Waa ji ne ko fa nga dëkk ma dëkk fa, fa nga dëkk foofaa neex yëmbal.
Waaw.
Nga gis Jóob daal rabe gi cap capi cappa ki capax capax ki capax capaxin ki capax ra ki jag. Gis nga bu fuddoo ba musuwaar yi jóg dara ji rusulaay da ngay jooy.
Waaw.
Kenn mënu ci dara, li la Yàlla dogal.
Pardon.
ASECNA la dëkk de, yëmbal ASECNA, tali bu xonq, ñaari station. Attention du ngaa ko yëmbal waala. Lis na ko bu may bàkku da ngay xaar. Ma ne ko Liss looy bàkku? Mu ne ma man njaago géwél bii.
Waaw.
Nga xam ne sañ-sañ yi biram ji sax ma neexee ne mooy sama maam, bu ma neexee sax buur ne la njaago njaago ma faali laa. Ah kay, njaago bu dëgg borom miin nga Ndakaaru. Ana njaago miin nga Ndakaaru?
Booba jaax.
Liss kay dañ ko waroon ni miin nga Guinée wala miin nga Bissau, waaye Liss miin nga Ndakaaru.
Loolu kaala.
Mais Liss il est très impoli, ah, il est très impoli, moo tax nañu boole.
Colonisé.
Non, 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 Liss dafa réew.
Colonisé na Ndakaaru.
Ana njaagoog miin nga Ndakaaru?
Colonisé leen.
Lu ci yoonam?
Colonisé na leen.
Xanaa miin nga Bissau?
Colonisé.
Wala Liss miin nga Sëng, wala Liss miin nga Kambe. Waaye Liss bu ne deet deet dere te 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 rek nga mais loolu dafa bari. Ki Seexul Xadiim Batora dañ fi créé lu garaaw, muy ñaari xale yoo xam ne vraiment làmb tel na leen nangul. Ñu ñaari techniciens yoo xam ne dañu uute. Attention, Liss Ndiago benn opportunité la am ci combat bi, mooy toujours étaler piège am toujours. Benn Diop loxo yi moo gën a jot. Ñaareel bi, lu Liss di gën a rëy, Diop moo koy ëpp. Loolu on en disconvient même pas, parce que ni leen Yàlla bindee du benn. Diop de day mbër muy bëre ci sañ-sañ. Ah oui, Diop déglul kenn dégg ma xanaa déggoo baat bi jàpp defeere la wax. Mooy dafay mbër mu bari sañ-sañ ba du xaar ci géew. Mais est-ce que Liss Ndiago valable na ci moom ngay bëre ak moom ci maanaam ci éclat, ci violence? Ah kay, ah kay. Diop de stratégie waru ci bàyyi dara. Diop de danger bee ngi ci moom. Liss léwtoo ak moom dem latéral dellusiwaat. Non, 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 d'accord ma.
D'accord.
Déedéet. Liss fekk mu ngi am mobilité di tracer benn cercle di génne Diop de ci zone de confort am, mën na ko nax ba daan ko.
Ah oui.
Force am la mooy dalay natt droite, Coos la ko. Lan lay bëgg? Nga fayu. Toujours booy fayu, gauche am boobu mu ngi koy armé, te gauche am boobu dafa fatal. Gauche mu mën a dóor Lac Rose mu daanu.
Waaw, dóor gi.
Gauche mu mën a dóor Jos mu daanu. Donc xam na ni Diop 2 mamkat la, dafay ñëw ala kulli xaal. Mais na Diop 2 buy songu Liss, na ko songu ci ay argument yu leer. Mooy su ma ko songee, bu defee nii, sama plan bi bu échoué, lan laay indi comme deuxième solution? Liss naxekat la te du booyu kenn. Moom Kunta Kinte, waxam jooju muy wax naan du ma booyu kenn, du booyu kenn. Waaye digganteem ak Ada Fass, lu bari daf ca feeñoon, mooy dañ ko dominer mystiquement ba war ko ba muy nelaw. Te ki muy bëreel bokk na ci lutteurs yi gën a mystique dans l'arène. Diop 2, barke Cheikhul Khadim. Laurent Ndiago laa dégg mu ne li sa combat bi dama ci tiit, ndax Diop 2 yaa ji seetkat la, ci lépp lu muy dugg da koy seet. Mbër mu am gannaaw, mbër mu am ngemb, macha Allah, mbër mu am toogaay, mbër mu xam fu mu jëm la Liss dajal. Est-ce que Liss est prêt pour
Léegi pour, excuse-moi, pour faire simple, comme que combat wu ñaari xale la. Kële am na ginnaaw, kële tam certainement am na ginnaaw parce que am na fu mu bokk. Mais maanaam combat bi lan moo ko war a jeexal? Xeex la, consigne la, wala stratégie?
Liss moo soxla stratégie sur ce combat là parce que noonu la mës di bëri.
Doole amu fi trop.
Non, Liss daanul kenn ci doole. Liss dalay daan ba pare nga ni eh.
Li la c'est comment?
Mooy mbër la moo xam ne da nga koy kar fii mu fële fële, naxekat la.
Naxekat la, d'accord.
Beneen bi mooy borom fit la. Mais bugguma erreur ba ko daloon ci Pokola dal ko ci ku mel ni Diop 2, parce que Diop 2 day mbër mu am explosivité, dafay xeex. Li song na fi Pokola ci xeex boo xam ne premier coup ba mu njëkk jël était très fatal. Donc pour man, système ak plan de combat yi mu teg te mu nekkoon des plans de combat gagnants, na ko reprendre, xam ne Diop 2 est un adversaire très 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 sérieux.
Moom kañ nee na li ko gënal mooy ñu am 5 minutes yoo xam ne dañuy reyante ba pare.
Diop 2, loolu mooy li ko arrangé parce que am na possibilité toucher Liss Ndiago te Liss Ndiago mënu ko toucher.
Ok, ndax cër yi.
Ndax cër yi, waaw.
Macha Allah. Fama, ñëwal ci combat bi.
Combat bu nar a neex, incha Allah. Liss Ndiago, Diop 2. Gis naa seen photo shooting, mais Liss Ndiago bi ma gis nii dafa am doole.
Jekk na de.
Jekk na loolu, macha Allah, mi ngi ñuul te pee nee na ko ñuul rek am nga doole.
Waaw.
Ñuul na.
Mbër day tilim.
Gis naa ni naanul dara, macha Allah.
Non, mbër day tilim sax.
Mais man dama jàpp ni combat bi nii man examen la pour Liss Ndiago quoi.
Comment ça?
Parce que gis nañ.
Liss def na ay examen jàll bu yàgg.
Mais non, xam nga lu tax ma jàpp ko? Parce que diggante Liss Ndiago mi ba mu dalee bëre ba léegi am na adversaire bu njool ni comme Diop 2. Bëreegul ak njool, man foofu laa ko waxee ci côté taille. Lii la ko.
Mais est-ce que Diop 2 moo sut Lac Rose?
Non, Diop 2 njool na de père.
Njool de, macha Allah.
Waaw, njool la de.
Njool na de.
Ah waaw.
Diop 2, Liss Ndiago di bëreeg adversaire bu toll ni Diop 2, ci lan la ko war a mën a daane quoi? Parce que man loolu sa loolu moo mën a def cas, parce que ñim daan ñëpp gis nañ ni ci kaaw la leen dóore dóor mu daan.
Piège da lay piège ba kaaw la.
Mais kii, est-ce que dina mën a piéger kii ba daan? Parce que xale bi ñàkkul expérience. Te en plus ñàkkul doole. Mën na bëre.
Saay saay la de.
Peut-être dina indi yeneen Xanaa mu indi yeneen clé.
Saay saay la de, Fama. Fama, Liss waxal la de, saay saay la. Man Liss ba mu dóoree Lac Rose mu daanu laa pare ci moom. Barke Cheikhul Khadim, duma ko mimal dara. Man bu ñëwoon Liss daana la, daan na Diop de, duma ko miim de.
Non, bu ko daanee moom c'est logique, bu ko Diop doo daanee, ñoom ñëpp ku ci daan tamit logique na. Mais man daal combat bi xaw na tey sama xel quoi, parce que j'en doute fort ci côté Liss Ndiago, ci dóor yeeg yooyu noonu, ba xam dina mën ci gan gi dara.
Maanaam li nga wax, su ma déggee bu baax, nga ne ndax Liss dina mën dara ci Diop 2. Parce que da nga jàpp ni Diop 2 moo mën Liss.
Non, jàpp ma loolu, bu ma dugal.
Da nga jàpp ni Diop 2 mooy favori.
Waaw, parce que
Non, amal la liberté de ton ah.
Bi ci taille bi laay xalaatee quoi, parce que di bëre.
Parce que kële, ok.
Comme imagine toi, comme ma jox exemple diggante père bu doon bëre bu doon kan laa koy jox.
Koo may Na nekk mbër bu Non, mbër bu jigéen.
kan la mën a jox? Père ak Fadam exemple. Père
Mbër bu jigéen.
Man ak Siga John bu ñu doon bëre.
Siga John
Non, jëlal pimpi.
Siga John ba, non, pim maa ngi sut. Siga John bi jigéenu Tapha Tine. Moo soloon kab ba keroog, kab bu weex bi xam moo ma sut. Bu ñu doon bëre maa ngi moom tey, ku mën Siga John?
Père, parce que doo ko touché koo xamante ni yow.
Siga mën naa ko touché su ma tëbee.
Liss Ndiago forum mooy dóor mu daanu te Diop de Liss Ndiago, man xaw ma fa la ko war mën a jàpp, mën ko touché, dóor ko mu daanu. Mais bu dee ci bëre, man kele yi Liss Ndiago am pour daan Diop 2, man xeeb naa ko.
Xeeb nga ko.
Toujours, elle a toujours sa liberté de ton, ah. Dañ koy accepter loolu.
Mais d'ici combat bi, seen combat di jot aussi, xëy na dinañu gën a màgg ci.
Waaw, combat bi c'est dans le mois d'avril, ah.
Le 29.
Ñëw na ba pare. En tout cas, ñoom ñu ngi ci benn bataille psychologique ñoom ñaar, ah, sur la guerre des mots. Ku ci nekk yaa ngi jéem a xam lan moo nekk ci sa bopp morom. En tout cas, nous disons félicitations à Batora. Batora tamit dañuy jaay ay panneaux solaires yu baax a baax a baax partout au Sénégal, ah. Boo ko bëggee, Batora fitness am na nga seen salle ni ñu mel. Boo bëggee ceene comme man, ah, toog biir bi yooyu xam entraîné, bu la neexee dem ca. En tout cas, nous disons félicitations à notre frère Mame Cheikh. Vraiment liggéey bi rafet na vraiment, te incha Allah ñoo ngi ci biir gën a jàpp, gën a neex, incha Allah, pour que journée bi am succès.
Macha Allah. Alors ñu jàll ci suñu dernier point bi.